Allahuma salli ala sayyidina mawlana Muhammad habib wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'alni bi jaahi mimman duhaahum tastajib. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad sahib rida wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa uddani al yawma bi jaahi min al awliya. Allahuma salli ala sayyidina mawlana Muhammad al muallam wa sallim alayhi waj'alni bi jaahi maftuhun alayhi muallam. Waj'alna ya mawlana min al marhumin wala taj'al fina wala minna wala mahana ahadan min al ashqiya al mahrumin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Ñoo ngi sant Yàlla, Yàlla bi nga xamee ne moo digal jaam yi ñu ragal Yàlla tey jëf jëf ju baax, waaye moo taw féexele ku ko soob, waaye moo réeral gàccal ku ko soob. Maa ngi julli di sëlmal ci sunu sang Muhammad mi woote jëme ci ak njub ak noflaay. Julli googu na law ba ci ay saxaabaam yi nga xamee ne dëgg dëgg njub ak dëgg dëgg baax am nañ ko. Yàlla na Yàlla julli ci moom ak i ñoñam ak i saxaabaam. Ginnaaw loolu mbokk yi, nanu waajal faatu, te waajal faatu nag dara melu ci ne jëf ju baax. Nanu wut yóbbal bu jëm àllaxira. Yóbbal bu jëm àllaxira lu ci mel ne topp Yàlla ak ragal ko amul. Wa tasawwadu fa inna xayra zaadi taqwa la Alxuraan wax. Nanu isaab sunu bopp, ragal régler sunu bopp, ndax dañ koy isaab. Nanu fuglu sunu boroom, ndax moom mi ngi bàyyi xel lépp luñ jëf ak luñ xalaat, xam nañ ko, xam na ko. Nanu tuub dellu ci Yàlla, te ragal Yàlla sunu kemtul ay kàttan, te dégg ndigal te jëfee ndigal, te nu waajal te xam ne faw ñu jóge ci lal yi dem ci armeel yi, faw ñu jóge àddina dem àllaaxira. Tey ginnaaw loolu faw ñu taxaw ci kanam suñu borom mu rek lañu. Kenn ku ne da nga wéet ak sa borom ba jàpp ne yow rek la sa borom bind. Mbokk yi, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mooy caabi buntu yërmaande suñu borom yëpp, mooy caabi buntu xéewali suñu borom yëpp. Mooy ci moom ak ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy àggale ca martaba yi gën a kawe, mooy àggale ca martaba yi gën a tedd. Mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku bëgg àjjana na gaaw dëgmal lu baax, képp ku ragal sawara na gaaw tere bakkanam bànneexam. Képp kuy fugla Yàlla di bàyyi xel Yàlla, muñ yu neex yi dana yomb ci yow. Képp ku dëddu àddina, musiba yépp woyof ci yow. Mbokk yi, ku bëgg a mucc ci jafe-jafe yi ak xat-xat yi ak gàllankoor yi ak crise yi, bëgg àgg ca martaba yi gën a kawe, bëgg àgg ca dara yi gën a kawe, loolee ku ko bëgg na bari lu muy julli, bari lu muy sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xamee ne mooy wéeruwaay mbindeef yi, moom mi nga xamee ne mooy ramuwaayu mbindeef yi. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag dafa bari ay ngëneel, dana waral nit ki am lim bëgg. Julli ci yonent bi dana waral nit ki am fajug aajo ci àddina ak ginnaaw àddina. Julli ci yonent bi ku sàlloog moom faw nga am mujj gu rafet, te buñ dee wax mujj gu rafet mooy faatuwaale ak gëm Yàlla. Julli ci yonent bi day tax a mucc ci balaa yi. Julli ci yonent bi day tax Yàlla julli ci yow di la tagg. Saa yoo julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek, xamal ne yow itam sa tur ñu ngi koy tudd ca malakul axlaax, malaaka yi ak Yàlla di la tudd yow di la kañ. Julli ci yonent bi day waral ñu far say bàkkaar, day waral sa jëf ñu nangu ko, day waral ñuy yëkkati say daraja. Julli ci yonent bi day tax nit ki am ngërëmal suñu borom, day tax nit ki am yërmaande suñu borom. Julli ci yonent bi day tax nit ki mucc ci merum suñu borom. Julli ci yonent bi day tax ëllëg buñ nee ba ker amul, naaj wi tàng jër, ñequ nit ñi soppali ko ay géej ak i dex, nit ñi nekk ci xat-xat, yow mi daan julli ci yonent bi yaa nga kero ca ron keru aras. Yemal xiyaam dafay tar taru metti, dafay am mar mar wu metti wu tar u fa am. Kuy bari looy julli ci yonent bi, mar woowu yow doo ko yëg. Te it ku la ëpp lu muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ëllëg ci àjjana Moo la fay ëpp ay soxna. Yonent bi nee na ki gën a yey ci man yowmal qiyaam, di ma gën a jege, mooy ku ëppoon lu mu gane lu mu daan julli ci man. Julli ci yonent bi, wax nañ ne tiyaaba ja ëpp na doole 40 xare yu nit ki xare ci yoonu Yàlla. Bokk na ci jëf yi Yàlla gën a bëgg. Day tax a mucc ci tiitaange yowmal qiyaam yépp. Day tax bu ñuy peese say jëf, sa balance diis. Te it julli ci yonent bi, boo soxoog moom, barke bi ak ngëneel yi day sar ba ci sa doom, ba ci say sët, ba ci say sëtaat. Koo julli, boo julli ci yonent bi, jox ko nit àddiyee ko faatu, ci saafa la cay jot, te da koy amal njëriñ lool ci fa mu nekk. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu wax na loola ca benn ci téeréem muy Majmahun Nurayni fii Fawaa'idi Daarayni. Nee na bokk na ci li gën a mën a musle ci mbugalum bàmmeel mooy bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne dafa am benn jigéen bu ñu géntoon gis ko, ñu ngi koy sotti godoro bu tàng, maanaam ceene loxo ya, jatang tànk ya, mu nekk ci mbugal mu metti. Ñu wax ko attaabihi bii di Alxasanul Basri yi, nitug Yàlla woon. Bañ ko waxee loolu, ñu teg ci ay fan rek, Alxasanul Basri géntaat soxna soosu, gis ko mu nekk ci biir ajjana, sol yërey buur yooyu ak mbaxane buur yi. Alxasanul Basri ne ko: "Waa yow, lan mooy sa mbir? Fan yii ñu ngi la gis nga nekk ci mbugal, tey jii ma gis la nga nekk ci xéwal yii, lu waral lii?" Mu ne ko: "Armeel yi ma tëddoon man, motoon nañ fa 60,000 néew ak 500. Ñëpp dañ leen doon mbugal, waaye benn waay moo fa romb, julli ci yonent bi, genn julli ci yonent bi, jox ñu ko àddiya. Bañ ko séddoo, man ci la amee lii." Nga xam ne barke benn julli ci yonent bi, bu benn waay julli jox ko waa armeel ya, ca la Yàlla teggalee mbugal moom doon mbugal 60,000 néew ak 500. Kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la mel. Sëñ Tuubaa nee na ci Majmahun Nurayni, am na ci koo xam ne nii moom dañ koo gis ci gént ginnaaw ba mu faatoo. Ñu laaj ko: "Noo def ak malakul mawti?" Mu ne: "Man daal, ba ma àggee bañ rob ma ba noppi, ba malakul mawti ñëw jublu si ci man, dëgmal ma, damaa gis benn waay jaay xam daal xet gu neex la yor, jëmm ju rafet la yor, moo dox sama digganteeg malakul Munkar ak Nakiir, daat may fàttali li ma war a tontu. Nee na ma wax ko, malaaka yi dem. Moom mu bëgg a dem, ma ne ko: "Déet, mënoo dem goo noonu, mënoo demee noonu, yow yaay kan?" Mu ne ko: "Man jëmm laa joo xam dañ maa bind ci baril ga nga daan baril loo julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba noppi jox ma ndigal nag foo amee jafe-jafe ma ñëw xettali la." Kon ndeke julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day xettali nit àddina, day xettali nit alaxira, te fidaawu la, day jot nit ci sawara. Sëñ Tuubaa nee na: "Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin salaatan la nihayata laha kama la nihayata li kamalika wa adda kamalihi habibika." Nee na salaatu googu ko wax 1000 yoon ak jotulo ci sawara. Yow miy dund mën nga koo def, waaye mën nga koo defal ku faatu tamit. Moo tax mu ne fiddaun lil hayyi wal mayiti. Imaamu Shaafi, xam-xamam bu bari baag jëfam yu bari yaag yëpp, Sëñ Tuubaa nee na ba mu faatoo dañ koo gis ci gént, ne ko: "Noo def ak sa borom?" Mu ne: "Sunu borom jéggal na ma." Ñu ne ko: "Loo def ba tax sunu borom julli jéggal la?" Waxul xam-xam bu bari ba, waxul julli ya, waxul déggam déggoon fi fiq, waaye nee na daal juróomi baat yu ma daan jullee ci yonent bi moo tax sunu borom jéggal ma. Kon mbokk yi, nañ fonk julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Julli ci yonent bi day nekk leer ñeel nit ki ci biir bàmmeelam. Julli ci yonent bi, ku sàlloog moom ak di sëlmal ci yonent bi, sukkuraat su metti doo ko yëg. Te booy julli ci yonent bi lu bari, boo tollee ci sukkuraat, yonent bi mooy ñëw teew.
Am na ñooñ sax àgg nañ ci bari looy julli ci yonent bi, bari ci bari ci ba gis yonent bi ci lu ay nelaw. Sëriñ Sàmbay daana wax ne bis bu jot 10,000 salaatu ala nabi ku ko saxaw di ko def, da nga bu yàggee da ngay gént yonent bi lu bari. Waaye ku xiir nag bay julli ci yonent bi bis bu jot 100,000 yoon, boo ko saxalee da nga gis yonent bi ci lu ay nelaw. Fal xaqa wal xaqa aqulu, xam naa ay nit ñoo xam ne nii bari julli ci yonent bi àgg nañ ca ba gis malakul mawti, bari julli ci yonent bi àgg nañ ca ba gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa ñoo xam ne nii ak salaatu ala nabi bu Sëriñ Tuubaa defoon lañ tëju di ko wird million fois, bañ àggalee lañ gis Sëriñ Tuubaa ci lu ay nelaw. Mbokk yi, julli ci yonent bi mi ngi noonu, day tax ëllëg nga bokk ca ña dar yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku dégg sama tur te julli woo ci man sallallahu alayhi wa sallam, may nga yoonu àjjana. Mbokk yi, yonent bi nee na képp ku dégg sama tur te julli woo ci man, toskare ak texee di ñeel na la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku dégg sama tur te julli woo ci man, becc nga ma. Yonent bi nee na ki gën a nay ci nit ñi du ñàkk a joxe alal, waaye ki gën a nay ci jullit ñi mooy ku dégg sama tur te julli woo ci man. Mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bépp jataay bu nit toog ba jóge ci jataay boobu te julliwuñ ci yonent bi, seen jataay boobee pertaanga lay doon ci ñoom ëllëg, doonte dugg nañu àjjana. Seen jataay boobu ñu toog ba jóge fa te julliwuñ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy gën a xeeñ xetug medd ca malaaka yi. Kon mbokk yi, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu, ay njariñ kese la, ay ngëneel kese la, ay tiyaaba kese la. Sunu yaakaar Seexul Xadim nag moom ci la jeexal dundam. Nee na julli ci yonent bi mooy milkam, mooy moomeelam, mooy patrimoine am, mooy darajaam. Nee na sax dox bi ma doon dox jëm ci Yàlla, li tax dox ba gaaw mooy sama julli ci yonent bi yi ma doon def. Is salawaatiya jaxalta taawiya xanil masira li ridaaka xaawiya. Julli yi ma def ci julli ci yonent bi daal moo ma taxañal parcours bi, moo ma taxañal yoon wi ma gaaw. Julli yooyu ma def ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli yooyu dafa làq ngërëmal suñu borom. Moo tax Jaalibatul Maraaxib, Nuuru Daarayni, Mafatihul Bichri, Fathul Xafaar, Muqaddamatul Xibra, Xidma, Muqaddamatul Kubra, xasir yooyu yëpp Taysirul Xasir gaaw ci àggale nit ki ci Yàlla. Julli ci yonent bi boo ko sàll ak moom di ko def, xëy bakkan yëpp day tàqale ko ak yow. Képp ku nay te bëgg mu dañ, del julli ci yonent bi, léegi nga dàq joxe. Képp ku rëy te bëgg mu dañ ci yow, del julli ci yonent bi. Képp koo xam ne da ngaa gaaw a mer te bëgg mu dañ, del julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Mbokk yi, ndax xam ngeen ne sax xasiida gu Sëñ Tuubaa def ci julli ci yonent bi moo waral yoonu géej gi, muy Muqaddamatul Xidma fi salaati ala nabi rahma. Sëriñ Saliou nee na ku toog ci jotaay jàpp ba set, jublu penk, jàng ko benn yoon te waxoo ku la nuyu, bu waatee ne rasulullahi la jox loxo, du ko kafaara. Waaye nag nee na def ko nag mi ngi mel ne nga fekk satala guy baax nga ne ko sëcc naan. Kon mbokk yi, julli ci yonent bi mi ngi noonu. Sëñ Tuubaa def na ci lu kenn mos a def ci qualité ak ci quantité. Soo demee ca Masaalik nga dégg la mu wax ci njëriñal julli ci yonent bi, nga xam ne doy na sëkk. Nee na julli ci yonent bi mooy li gën a màgg li nga ngoy, li nga jàpp ginnaaw boo defee farata yi. Nee na sax li ab sëriñ bu mat sëriñ di def ci ab taalibeem, moom da koy def ci nit ki ba àggale ko ci Yàlla. Day tax ñu suturaal la say xayib, day tax ñu jéggal la say bakkaar, day tax nit ki àgg dugg àjjana du am benn jafe-jafe, day dàqal nit ki sawara, da koy jañal. Julli ci Yonent bi, Sëñ Tuubaa nee na day leeral sahir di leeral baatin, day waral bu yowmal xiyaamee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ramu la. Sëñ Tuubaa nee na li nekk ci julli ci Yonent bi daal ci ay njëriñ, moom nee na kenn mënu ko dajale, kenn mënu ko wax. Waaye li am solo daal mooy képp ku saxal di julli ci Yonent bi waxtu wu ne, kooku na xam ne ñëpp na ci buum gu dëgër gi. Sëñ Tuubaa nee na ci fu bari ci mbindam, nee na nañuy boole jàng Alxuraan lu bari ak di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dénkaan na ko fu bare bari: wala simu tilaawatal qur'aani fi layli wan nahaari bil imkaani wala tufaariqu salaatakum ala sayyidina Muhammadin baabil hula.
Ba tey mos nañ koo laaj ne ko ban sikar moo gën a gaaw ci not saytaane? Mu ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Képp ko bëgg a tàqale ko saytaane, del bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na képp ko bëgg a wétlu ko Yàlla, del jàng Alxuraan. Waaye képp ko bëgg a tàqali ko sa ay bakkan yi, del julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ku bëgg saytaane du la jege, di la daw foo toll, na boole jàng Alxuraan ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax moom Sëñ Tuubaa ñaar yooyu la doon boole. Nee na rippi tilaawa wa salaatu ala nabi. Sama tono man Sëñ Tuubaa mooy jàng Alxuraan ak julli ci yonent bi. Wa ka faytane bi ma ada salmay ni. Kon julli ci yonent bi mi ngi noonu. Sëriñ Tuubaa wax na ci lu bari bari, def na ci lu bari bari ci qualité ak quantité. Lim bind ci salaatu ala nabi gisu ko moo ko bind noonu. Nga xam ne loolu banaatu fikram la, moo ko fent. Bokkut ak nag salaatu yi mu fekkoon, mu ñëw dundalaat salaatu yooyu, salaatu yooyu beesalaat leen. Yam fekkoon muy ay wesar, mu ñëw way leen. Muxaddamatul Xidma bii rek ak Muxaddamatul Kubra bu ci ne, Sëñ Tuubaa indi na ci 700 turu yonent bi ak 40. Julli ci yonent bi lu mat 800 ak lu topp. Gis nga asmaullahi alxusna yi muy 90 tur yi ak juróom-ñeent. Gis naa xasida ko dafa tasaarowul, moo la guñ ko, waaye tur wu ci ne Sëñ Tuubaa jël na ko def ci ak salaatu ala nabi ba asmaullahi alxusna yi jeex. Mbokk yi, noonu xam ne Yàlla daf ñoo digal mbir mu rëy muy julli ci yonent bi. Ginnaaw ba mu ñu xamalee ne moom da koy def, xamal ñu ne malaaka yi dañ koy def, soog ñu ko def, soog ñu koo digal. Mbokk yi, teraanga mënut a weesu loolu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Aaya boobu Sëñ Tuubaa jël defar ci Mafatihul Bichri, muy xasida gu tedd, xasida gu màgg, nga xam ne ku ko jàng daa mel ne jàng mbooleem salaatu ala nabi yëpp. Moom Mafatihul Bichri, ku jàpp ba set, jublu penk ko, jàng ko benn yoon, set nga wecc say bàkkaar ba mel ne liiru ab yonante buy soog a judd. Ku jàpp ba set, jublu penk, jàng ko benn yoon ngir aajo jum mën a doon, aajo ju faju. Moom Mafatihul Bichri, aaya boobu nag la ko sëñ bi defaree. Turu Yàlla woo gis ci biir xasida gi rek, xamal ne xaraf la ci xarafi inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi. Di 300 bayit ak 74 moo tolloog saadu. Kon mbokk yi, nan farlu, nan góorgóorlu ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañu Yàlla boole ci ña nga xam ne seen dund gépp dañ koo jeexal ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañu boole, Yàlla boole ci ña nga xam ne seen mujj kaddu mooy laa ilaha illa Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi nga xam ne bu ñu faatoo ba dugg ci biir bàmmeel dañuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi nga xam ne bis penc baax dañuy nekk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir àjjana tey julli ci moom. Wa ma dalika ala llahi bi aziz. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun.